Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لبيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيح ملك لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مرتديا فوزي بما ستو في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمته ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سول يا مليكي بلا حساب بجود منك يا الله. قدس سري يا قدوس مرتديا عني وعن كردي تدار يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بيدي منك يا الله. أنا سلام الذي سلمت كل يوم غيوب نفسي بدي منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدور ما كدار وابي الأمن في دارين يا الله.
Xanaa di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ñaanal sunu sang ba Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou mu yàgg fi te wér, di ñaanal waa kër Sëriñ Touba yëpp, di siyaare ku tedd ki ñu fi fekk, Sëñ Saliou Mbacke mi nga xam ni daaw ci waxtu wi bi nu ñëwee moo ñu jiite ci tool yi, di fi jàmbaar lool nag. Saa suñ fi dajee li ñuy ràññee mooy Pastef bi. Bettunu nag ndax fi mu bokk te moom xam na ni liggéey bi ab liggéeyama rek moo tax mu jiite ñu ci nii mu ñu ci jiite. Ñu sant ci bu baax a baax nag, te du ñu wax ba eggal te sunu xel ak sunu xol nag demul ci sunu jàmbaar ja, sunu sang ba Cheikh Béthio. Ndax fii ci 91 bi Serigne Saliou di gorlu Xelkom, maa ngi koy fàttaliku, ànd koog sëñ Modou Aminta Fall, xalif général des Baye Fall. Bu ñu dawalee boobaak léegi li fi dox daa bari lool, te lépp rek di Serigne Touba. Serigne Saliou bu dul woon ak moom lii duñ ko xam, duñ ko am. Te moom day xamoon na ni tey ngi ñëw, te murit yi danañu soxla ngërëmul sëñ Touba, danañ soxla fu ñu liggéeyale sëriñ bi, te liggéeyal sëriñ Touba moom rek ko am. Moo tax tey ñoom ñu mën a taxaw fii di sàkku ngërëmul sëriñ bi, di am tawféexu tàbbiwaat ci tool yi nga xam ni ko sëñ Cheikh waxee rek, da koo sàkk ngir suuxat xol yi ci liggéeyal sëriñ Touba.
Kon nag mënuñu lu dul sant leen. Cant gi, sant taalube yi, sant murit yëpp, sant jullit yëpp yi fi teew ci liggéey bii. Mbooloo mi ñëw nañu, nañu daan ñëwee. Jàmbaar lañu ci tool yi. Waxtu yi daan na fekk sax daaw du ñu noppi, waaye mel na ni fi mu nekk nii bu ñu noppiwul it cate na ba boog li fi des bareetul. Waaw, te lépp rek ci njiitul sëñ Sall mi nga xam ni moom jikko yi turandoo da koo jël bu baax a baax. Waaw, moom daal Pastef bi la ñu naw lool, di yeesalaat nag kóllëre gi, ndax moom day mel ni waajur ak Sëriñ Béthio, sëñ Saliou ko sampoon, muy dox ba sëñ Touba def ñu daje maak moom ci tool yi. Kon mënuñu loolu rek tàllal loxo yi te di leen wax ni yéenay sunuy sang. Ñun dey ñu ngi fi te ak taalu bi rek a nu ñor. Sant sa dara sàkkuwuñu lu dul ak taalu bi. Waaw. Kon nag ñu ngi ñaan ngeen ñaanal nu ba yen bi oyof na diis te ñu mën koo yenu. Da nit ñi dañuy wax na yen bi oyof, waaye yen bi oyof du amul solo. Yen bi na diis gann, waaye nag nan ñu ko téejal te taawul nu ko te mu barkeel, barkeel Serigne Saliou. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke.
Di santaat Sëriñ Tuubaa wér a wér wér, di ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ñaanal Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou mu yàgg fi lool te wér, ñaanal suñ waajur yi sëñ Bassirou sëñ Modou Xabaan, suñ borom yàggal ko fi lool te wér. Ndigal li mooy liggéey tool yi Xelkom yi, ndigal lu bàyyi ko ci sëñ Cheikh mu sëñ Saliou jaar suñu waajur yi. Ñu liggéey bi at mu jot ñu koy ñëw di ko taxawu, lépp rek ñu am ci ndigalu suñu waajur, ndax lépp luñ fiy def rek moom lañ koy defal, ndax ñun mënuñ dara, dañuy jéem. Ndigal loolu nag dañ ko suñ bi dalee sant ak léegi mën naa ne ëpp na 10 at, boobaa léegi yàgg na. Sant rek ndax njariñal liggéeyal Sëñ Tuubaa moom, ni ko Sëñ Saal waxee léegi rek, Sëñ Cheikh Saliou li ko bàyyi ci tool yi wax na ko moom, nee na bu dul woon a Xelkom ji ñuy dem ñun murit di fa fas ak di fa ñaan di ko fa gis muy njariñal kase, nee na loolu moo ko bàyyi ci liggéey bi. Waaw, sëñ Abdou Hakim Mbàkkeem sëñ Basiru danaan wax naan sama jëmm ji moo ko mënoon a xar ñaar bi di liggéeyal Sëñ Tuubaa bi di ko liggéeyal dinaa ko def. Waaw, sëñ Saliou danaan wax naan njariñal liggéey Sëñ Tuubaa bu doon tayee lu ma ci def xeeb naa ko, ndax pay gaa tax. Kon sëñ Cheikh Saliou mën nañ ne dugub ji lépp loo xamante ni ñore na fi, waa kër Sëñ Tuubaa yi rek la koy séddalewaate, dundalaate ko donga yi. Waaw, loolu daa doon njariñ loo xamante ni ndimbal la lu yaatoo yaatu ba tax ñun ñi mu jiitu ñu ci. Sëñ sama ñëw fekk ci sëñ Saliou ndigal cuut mi, moom it di jàmbaar lool ci liggéey bi. Waaw, sëñ bi macha Allah jàmbaar la lool, bari na lu ko sëñ bi di def lu yu baree bari yoo xam ne gis nañ ni mu ciy taxawee ak pësteef bi mu ciy def. Waaye loola nag day démb woon tey soog a ñëw, ndax diggante sëñ Béthio ak sëñ Saliou loolu ñëpp a ko xam, ndax sëñ Béthio bu mosaan a togg togg yi ba indi ko fi da si daara yi, sëñ bi danaan ko ba donga yaa ngi lay ñaanal, ndax sallaaw de seen ñaan googu amul lu mënut. Waaw, loolu nag yàlla na ko sama borom gën a yàggal, mu gën ko fee yàggal lool, ndax bari na sëñ bi yu mu koy def loo yoo xam ne nii da cee taxaw taxawaay bu mat sëkk. Gis ngeen ko sëñ Saliou Guèye liggéey ba tubaarkàlla na mu ko def ak feneen ak feneen noonu. Am na ci yeneen yoo xam ne nii santaan na ko te mi ngi ci moom it mi ngi ci wuuf njaboot gi, yërëm ay rakkam, di yërëm taalibe yi, di leen taxaw ci wàllu gu ne, ndax ñu ngi koy image yoo xam ñu ngi koy gis ni muy safoo taalibe yi ak ni mu leen di jàppee, ne Sëñ Béthio daan taxawoo mi ngi ci desu benn yoon ginnaaw. Tool yi nag ñi dal mooy Touba Xelkom. Touba Xelkom daaw tool yi mi ngi nekkoon 6 kilomètres carrés. Ren bi ma laajte wàccee ñu ne 3 kilomètres carrés yi, dañ ne 3 kilomètres yi tàll la sax. Waaw, boo xoolee foofu nga féetee noonu ci tool bu ndaw boobu moom mooy mott li tool yi. Kon kenn xam na ne tool yi ren taxu koo demee noonu, waaye ku gis jaag bi suñ ginnaaw dana xam ne tubaarkàlla dugub ji macha Allah barkeel rek moo am solo. Dugub ji nag Mboolem dépense yi ñu fiy def ak xéewal yi ñu fiy def lépp, boo dajale woon dugub ji mënut a génne loolu. Waaye fas yi ñu fiy fas ak njariñ yi ñu fiy fas, te murid yi xam nañ ko bu baax. Xelcom moom lépp a ngi fi. Waaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Te it bu sëñ bi wootee, ñu bari dañuy tëj seeni place ñëw di ba noppi ñi yàkkamti liggéey bi lool, di ko yàkkamti, ndax nit ñi moom Xelcom moom dañ ko bëgg. Waaw, te bis événement yi gën a rëy mooy mën nañ ne màggal Tuuba bu jàllee Xelcom. Waaw, Xelcom moom mooy loo xamee si ni moom démb noonu tey soog a ñëw, te sëñ bi loolu la fi bàyyi ci loo xam ne si mënees na koo liggéeyale sëñ Tuuba. Ci dafa am solo daal lii nii, lu ne ngi ci te njariñal kese la. Moo tax ñi ngi ñaan sama borom ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké, bépp waa aajo bu fi waa indi woon rek, sama borom faj ko. Waaw, di ñaanal mbokk taalibe yëpp rek, sama borom faj aajo yëpp te yàggalaat sëñ Cheikhum sëñ Saliou, suñ borom yàggal ko fi lool te wér ko. Waaw, di la wax daal cuun moom bég nañ lool académie Minam, di ko sant bu baax taxawaayam, ndax mi ngi koy yaatal bu baax a baax liggéeyub sëriñ bi, ndax moom mën nañ ne fu sëñ Muntaxa jëm rek moom moo koy photo yi leer yooyu. Waaw, di sant Sénégal 7 ñoom it, Sénégal 7 ñoom it ñëw nañ fi jël image yi, taxawaay ak presse bi yëpp rek. Waaw, di la wax ne cuun daal ñun moom kóllëre googu fas nañ ko bu yàgg, ndax loolu démb la woon. Waaw, ca waajur yi la woon. Kon nag cuun ñu ngi lay ñaanal sama borom gën laa samp, gën laa gën a samp, gën a dëgër, gën a yàgg lool. Waaw, xéewal yi yokk bu baax a baax a baax, ndax gis nañ li ma wax léegi rek, gis nañ ni nga taxawoo sa rakk yi, taxawoo ko, wuuf ko taalibe yi. Waaw, di waxtaan ak ñoom, di dem si ñoom, di leen nemmiku. Waaw, sant nañ bu baax.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.